Asalaamaaleykum Cheikh internet Univers Info TV, Sénégal Média di amaat mbégte, contentement, waaye tey dafa nekk naqar ak tiis bu am fi nga xam ne moo di Caaroy Géej, ndax dafa am benn xale boo xam ni moom lañ fi faat. Ci noonu nag lañ daw ñëw ci nga xam ne mooy kër famille bi pour plus d'information partager ko ak yéen. Donc sans plus tarder dama koy bàyyi mu nuyoo. Mame Boye, noo def?
Sant Yàlla. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen sant di seen taxawaay bi. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral te doolu leen jàmm, doolu nu jàmm. Mu ngi sant mbooloo mi fi ñëw, maa ngi leen di sant yéen ñii dem ci mbooloo mi, dem di ñëwaat. Yàlla na Yàlla musal ci ay jamono ji ngeen baal naa xaw salaam. Waaw, li nga xam ne nag moom la nga may laaj ci mburum Abdou. Ah, Yàlla dafa dogal dama tëdd fii ba ay une heure, man damay teel tëdd, tëdd ba une heure, coow li bari lool ci kër gi ak mbedd mi. Ma génn ci buntu kër bi, fekk nit ñi fees dell ci mbedd mi, ñu ni Abdou la ñu jam. Abdou fa mu nekkoon ci mbedd ma leen même pas 50 mètres, fa la ñu ko jamee paaka. Bi ñu ko jamee paaka bi nag, Yàlla dogal xam naa ki ko jam paaka bi daf ko jam ba noppi xotti ko, ñoddi ko, maanaam dara ci tuuru, mu daw ci kër gi songu bàjjen Ayta. Bi mu songee Ayta, Ayta ne ko lan la? Mu ne ko dañ maa jam. Ayta xool ko daal di ko génne ci mbedd mi, ñu uti oto. Ñu bi oto bi ñëwee, Yàlla dogal ñu yóbbu ko hôpital Thiaroye Gare. Bi muy eggee, médecin bi xool ko, leen kii jeexal na, parce que der ji du jam-jam rek, dañ ko jam xotti ko, moo tax der ji jeexal tàkk. Foofu amu fa 30 minutes mu gaañu. Et léegi nag li nga xam ni ki nga xam ni moo ko jam, wax nañu ni mi ngi jëlee ci bitig bi nga xam ne fii lañ doon amee programme boobu ñu doon def, ci bitig bi la jëndee paaka bi buy jar 100 francs yu ndaw yooyu, ci la ko jamee. Ah, kooku itam bi mu ko reyee jamee ba pare, daw dugg ci genn kër foofu. Kër googu nag xale yi engagé ko pour dugg ci kër gi. Borom kër gi it bëggul histoire, moo tax mu buntu kër bi. Ba nga xëy mbooloo mi bari nañu ba gendarme, police ñëw na nag ci guddi gi. Police ñoo def intervention, xale yi andu, ñu jàpp xale bi yóbbu ko moom itam. Ah, moom nag man xaw ma ci Abdou Ndiaye. Abdou ci boppam mënu ma laa ci témoin ci lu lenn lu bon lu muy def ci suba diggante Yàlla ëllëg. Ah, équipe football bu bokk, bu jógee ci kër gi, équipe football bu bokk kër ku ñuy wax Pado, soo xamee ni dem na fa, bu jeexalee nekk kër ga ba reer ba pare, wala mu reere si fii, bu jeexalee ñibbisi na. Mosuma ko att ci mbedd mi, mosuma dégg ko mu xoolal ci mbedd mi ci sama digg ak Yàlla. Ah, loo xam ne nag def na ko, am na ko, rey nañu ko, ki ko rey man def na ma lu ma naqari, lu ma naqari. Waaye nag ki mu gën a war a naqari mooy Abdou ma nga xam ne Yàlla dogal na wuy jëne boroomam ak jëmm ji ko def loolu fas yéene nekk ci loxo yi ay loxo ba kere ko Yàlla jël ci coono bu ñuy daj, wala ndeyam jur doom ba pare, wala nga am sa doom mu am foo xëy dootoo ko gis, dootoo ko laaj, amuloo droit dem fa, boo amul këyit doo fa dugg. Kon nun Yàlla nu Yàlla musal ci loola. Abdou dafa noppalu ji, comme dafa noppalu ji nag, alhamdulilah rabbi alamin. Man nag xamaluma ko benn jikko bu bon bu ma ko mën a waxal sama digg ak Yàlla. Du maay maamam, du tax ma di ko wax, déedéet. Maam yi, maam ëllëg yi moo gën a wóor, mu Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Kon loo ci waxal nit na nga ko xam, ndax Yàlla ëllëg bu ngeen di toog ci sees bi nga xam ko. Mënuma koo xamal benn jikko bon moo ko wax. Li ma gis démb ci kër gi it ak bëkk démb, foogu ma woon ni loolu mën naa ne, ndax caaro yi am naa fi presque fi mu ne 27 ans. Waaye kat li ma gis démb ci caaro yi, mbedd caaro yi ak quartier yi, fi jigéen ñi dawee di ñëw di wax ci moom, ca mbedd ma la commencé jooy ba yëg si wax ci di Abdou témoin Abdou ci ay këram nu mu fa doon doxe, wala na mu doon ànd ak moo doomam, wala mu doon def ak doomam, ñu di ko témoin. Musuma foog sax ni Abdou am na loolu ci dëkk bii, ci dëkk bii lu nekk. Te loolu leeral nañu ko démb, leeralaat ko tey, te nañu ko leeral ëllëg ci kanam Yàlla. Leeral boobee nag moo gën a wóor, waaw.
Ki nga xam ne mooy Abdou dafa am problème ak xale boobu, te dama dégg sa biir wax nga ne dañ ko faat, kon ci biir kër gi la affaire bi amee.
Déedéet, amewul biir kër gi. Kër fa mu amee, fi histoire bi amee, maanaam diggante fii ma nekk ak fa mu nekk, fa ko defee, War na mat 100 mètres, 100 mètre. Abdou boobu dafa am loo xewoon ci quartier bi, ci koñ bële, ji ay xumba yooyu jigéen ñi def, boo daje fa ak yooyu. Bu mu fa jógee ñëw nag, la ñu am ci affaire boobu luy mën a wax, mu bàyyi ko daal dugg moo ci bitig bi génnaat. Ndax lii war a gën a tere mooy bitig bu jaay ba une heure ci guddi, bitig bu jaay ba une heure. Léegi ba nga xamee ne bi génn na, daal di dab, daal di koy def, fekk mu ngi ñëw moom. Fi mu ko jëmee paaka bi ak kër gi mat na 50 mètres. Ndax baal ma, baal ma. It toog sama doom mu song ko ni ko rey nañ ma, damay faral àllaaxira. Ay talaa ko bàyyi li ngay wax, bàyyi li ngay wax, gis doole yi sotteeg doole. Ay sa nga buub ko ndànk yóbbu ci mbedd mi di xaar oto, ñu daal di jëli oto, oto bi jël ko yóbbu. Ba muy eggee rek la ñu ne gaañu na, waaye xuloo nañu wala xeex nañu wala saagante nañ ca mbedd ba dégg ko, fekkiwu ma ko, dégguma ko, kenn nettaliwu ma ko, kenn nettaliwu ma ko. Kii ko jamit rakkam la wax ni moom la Abdou doon waxal, rakkam, waaye du moom ci boppam. Moom nag moo dab Abdou jam ko. Ah, Yàlla jël na ko, dem na. Ah, man nag la nga xëy mooy sama xalaat, mooy la sama bëgg-bëgg laa ko de. Tribunal o, gendarmerie, police o, quartier bi ak yëpp, dama ne la cay seen droit nañu ko def. Topp ca mbedd ma di xeex ak xuloo sax, d'accord nañu, xeex am na, reyante am na, waaye xuloo woo, xeexoo, werante ngeen ay baat, wëlbatiku nga dem sa kër, ñi dab la, jam la paaka ci tànk-tànk bi nga daal di dee. Amul sax luñ cay bale, amul luñ cay di lu may yóbbu la ci yoon. Yoon na ca def lu mu war a def. Te it gouvernement bi na jël décision ferme yoo xam ne nañu bàyyi condamnation yi ñàkk fayda yi ñuy def. Ah, loolu nag bu yeneen jamono comme na ma daan def ba ma koy man, ah, mën naa ko ba léegi, waaye la ma doon def dinaa fexe ba yéen ngeen bàyyil ma seen numéro, ba bu ëllëgee ba ma fa demee ma toog, yéen toog, muy ñaari nit, ñetti nit bokk toog, ma wax la ca tàmbalee ci Senghor ba fii mu nekk ci kattanu Yàlla, la ma fi dox ci diggante jamono Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba ci Macky ba ci fii ma toog. Loo ma ci posé question daa la ci wax loo xam ne doomu aadama du ko dindi ci àddina. Kër gi, dëkk bi ma dëkk it, nekk naa fu ñuy wax Icotaf 18 at ak 9 weer soo ko retraité. Waaye dama leen def mbedd mu ma neex jaar bëccëg, Thiaroye-sur-Mer bëccëg, guddi sama kër gi du ma ko génn, soxla ma fenn. Kon nag la ma ci xam mooy Yàlla ñaan ñu ñaan leen Yàlla doon leen sutura, doon leen jàmm ba ëllëg ngeen mucc yéen ci ay musiba, ndax nit mën na laa xool mere la, dàkk la, def loo xam ne du na. Kon nag Yàlla leen Yàlla gën a sàmm, sàmm mboolem mi jullit.
Ki ñu faat, papa, ci ñaata at lay toll?
Ki ñu faat daal, bu fekkee ni juumuma, 15 atam manqué na 3 weer. Mu nekkan ci benn équipe boo xëy bi ku ñuy wax Pado moo ko yor fii ci gën ci dëkk bi. Yàlla dogal na it góor googu demal na ba sant ko, ba gërëm ko, ba xamal ko ni ko am na kër bu koy toppatool. Ñëw fii ajjuma, ajjuma la fi ñëw ni ma dama am kër bu bëgg toppatool ko Abdou mi, ndax dañoo war a def football Louga, te bu ñu Yàlla dogalee dem Louga gagné, dañu ñoo invité France la ñuy dem. Bi ko Pado waxee ba eggal, ma ne ko baax na, d'ici lundi, mardi. Ndekete boobu Yàlla dogal loolu, Yàlla dogal ndekete Abdou war na fi jógee avant boobu. Pado léegi la fi jógee moom itam. Pado nag gërëm na ko, sant na ko. 14 at yu tegali weer daal, mën naa ni Abdou am na ko ci. Yàlla dogal na it musuma gis ci mbedd mii ku mu xeexal ñu kalkalaame si maag moom ci dogal Yàlla.
Foyer bi nga xam ne tey fa la ki faat Abdou daal di jóge, ñoom bi boobu affaire amee ba léegi, ndax teg nañ fi seen tànk wala tamit am na ay wax yu ngeen seen?
Ki nga xam ne kii day moom lañ ñi moo faat Abdou, am na ko fi ñëw démb ci ngoon ne ànd ak ñaari xaritam, nee na mooy bàyyi xale boobu. La mu bëgg ca it ñu waxtaan ca. La nga xëy it moom la ñu bëgg nu waxtaan ci, dama ko gàntal ci sama bopp, parce que la tax ma gàntal ko mooy man maam laa. Abdou am na ndey, am na baay, am na nijaay. Ki nga xam ni kii moom kër gi mu nekk dafa am kilifa gu fi nekk muy ku jigéen, d'accord naa, sama doom la, mooy jigéen, waaye nag Abdou Ndiaye mi yor mi yaayi Abdou Mu ngi ci kër gi. Muy ñu ne ma dañoo bëgg nu waxtaan ci, ndax lii Yàlla dogal na ko, loolu mën na ci am. Ma ne ko leen nag amul dara du ma ci mën a wax, ay kilifa may toog wala ay yeneen di toog wax ak yéen ba lu ci Yàlla dogal nu gis. Du ma leen def li di, du ma leen bàyyi lii, du ma leen wax lii, du ma leen wax lii laa. Ndax ëllëg bugguma toog ak nit ñi wax bay gal ñu ne ma Taala la nga waxoon démb kat bokkut ak yow li nga wax tey. Du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg, waaw.
Maam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la mastawuwaat bu baax a baax, di la wax tamit sigil ndigaale, di ko ñaanal fi nga xam ne fa la jëm, Yàlla ko gënal fi mu jóge. Kon jaajëf. Tey ban message ngay lancé rek?
Li ma ci lancé rek xanaa mooy yéen seen bopp, ma jaay leen ko, gërëm leen, sant leen, ñaan leen Yàlla ci lee dox bii ngeen dox, coono bi ci nekk, Yàlla na ko Yàlla def luy mbégteem ëllëg. Yàlla doon leen sàmm, ndax it dégg musiba di ko dox pour bëgg ci ay renseignement ba ñu mën koo doxal ci lu leer, loolu mooy seen liggéey. Yàlla Yàlla gën a jàppale ngeen baalu dàq yaa ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci kër gi guddi ak bëccëg fan yëpp. Am na fi ñoo xam ne du ñu yendu seen kër, du ñu fa fanaan, dañuy bàggante dama ko ñëw. Maa ngi di ñaan Yàlla, Yàlla musal leen ci ayu jamono ji, Yàlla musal leen ci seytaane, dàq li seytaane. Te it gouvernement bi fi nekk tey, dama bëgg a jàlloo ak ñoom, wax leen la Yàlla la ma wax te Yàlla tax ñu jël décision ferme ci lii. Ñaati doomu aadama dee ci at mi, rey nañu ko, rey nañu ko, rey nañu ko. Gouvernement bi mën na jël décision ferme, loolu jóg fi. Bitig bi jaay lu bon ji wax seen doom yi ndaw yooyu wala dorog la xaw ma ak ndox mi, ñi koy jaay ñu teg leen loxo, ñu bàyyi njaay moomu. Yow mi nga xam ne xale yi ndaw yëpp léegi koo ci gis rek ma ngay jënd loo xam ne lu baaxul di ko naan wala mu di ko tux. Kon loolu dama ko fi gouvernement bi jëlee, daf koy jëlee, na ko fi jëlee, na ko fi Senghor defe woon. Senghor jëlee woon na ko fi, Abdou Diouf commencé ko bay jeexal, Abdoulaye Wade ñëw delloo ko fi. Condamnation bii ñu def léegi, Abdoulaye Wade ko fi delloo si, waaye Abdou Diouf ak Senghor dañ fay jege loolu. Ngeen baalu àq.
Jërëjëf, jërëjëf.